Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen mastawu coono, di leen baalu xaq, di leen baal xaq. Man la seen mbokk Imam Ahmadou Makhtar Kanté. Ma dellu si ci tribune de l'imam Kanté, ni ngeen ko miine fii ci Evenprod, jël benn thème boo xam ni yaakaar naa dana intéressé ñu baree bari ci àdduna bi, waaye rawatina fii ci Sénégal, muy tomb boo xam ni ni ñu koy waxee ci arab mawdu, benn sujet boo xam ni mi ngi jëm ci lu ñuy wax ci tubaab les coranistes. Les coranistes, ñu leen di wax ci arab alquraniyun. Fi may tàmbalee waxtaan bi rek mooy wax leen ni tur boobu ci boppam nekkul tur boo xam ni bu yelloo la ñu koy tuddee ay jullit, parce que li ñu xam ñun mooy muslimoon, loolu mooy turu jullit yi. Kon déjà am na problème ci di tuddewoo leneen loo xam ni danañ gis ci biir waxtaan bi ne dafay indi ay fitna ak jafe-jafe yu baree bari, parce que tuddee sa bopp coraniste rek problème bu rëy la, parce que loolu amul. Li ñu war a tuddee suñu bopp mooy muslimoon. Et d'ailleurs ñiy wax ne coraniste lañu, ñoom seen bopp sax gis nañ jafe-jafe boobu ba dañ naan ñoom muslimoon lañ tudd. Neen nit ñi ñoo leen di tuddee quraaniyuun, nit ñi ñoo leen di tuddee les coranistes, mais ñoom nee nañ muslimoon lañ. Ma ne bu fekkee loolu la, loolu lu bees amu fi. Comme ñoom muslimoon lañ, kon loolu mën nañ déggoo ci wàll boobu. Li ci des nag ñu waxtaane ko. Su ko defee kon mbiru coraniste yooyu ci tënk mooy ñoo xam ni dañu ne ñoom ci alquran kese la ñuy jëlee seen diine. Ci tënk mën nañ ko waxee noonu, ci alquran rek la ñuy jëlee seen diine. Bi maanaa lépp lu ñuy wax te miin ko di ko tuddee sunna, ci littérature l'islam di ko tuddee sunna, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu doon jëf, li mu doon wax, wala sax nit jëf ci kanam wala wax ci kanamam wala jëf ci kanamam te mu bàyyi ko ca. Parce que bu fekkee nit jëf na ci kanamam wala wax ci kanamam loo xam ni dëppoowul ak moom diine ji nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala moom la ko wax mu jàngale ko, kon bu boobaa da ngay gis ne moom yonent bi sallam da lay jëlee ci loolu. Loolu moo tax ñu wax ne kon sunna loolu la, yonent bi sallam la mu wax wala la mu jëf wala li ñuy wax ci tubaab li mu approuvé. Léegi loolu nag sunna boobu dañ ko jokkalante, li ñuy wax transmission, maanaam dañ ko doon nettalante, commencé ci saxaaba yi dund ak yonent bi sallam, ñu nettali ko seen njaboot, ñooñ tam nettali ko li ñuy wax génération bi ci topp, moom la ñuy wax at taabiin, les successeurs, mooy ñi génération bi topp ci compagnon du prophète yi, saxaaba yi, ak beneen génération bi topp ci ñooñu encore, taabiin, les successeurs des successeurs. Kon mën nga wax ne ñetti génération yooyu daanaka ñoom ñoo ñu nettali lépp loo xam ne ci la diine l'islam tegu, muy lan? Muy alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag kon ni ñuy tuddee les coranistes quraniyun, mooy ñi nga xam ne ñoom nee na ñoom alquran rek ñoom la ñu teg seen diine, soxlawuñu sunna, soxlawuñu ku leen wax xadis nee na lii, xadis nee na lee, parce que nee na loolu ay wax la wala ay bind yoo xam ni après yonent bi alayhi salaatu wasalaam la fi ñëw. Kon loolu waru leen engagé, nekkul lu wér loo xam ne mën nañ ci teg jàngale diine. Kon loolu mooy coraniste yi ñoom li ñu wax. Ma tënkal la ko ci tubaab, ma ne la: en peu de mots, disons que les soi-disant coranistes, ce sont des illuminés qui disent aux musulmans ceci: la sunna est une invention qui n'est d'aucune utilité pour la compréhension et la pratique de l'islam. Le Coran suffit et sachez que nous en sommes les interprètes légitimes. Donc lii mën nga wax ci tënk ne moom mooy coraniste yi li ñu wax. Ma dolli ci sax la preuve: leurs représentants passent le temps à proposer des interprétations et remettre en cause celles qui sont connues dans la littérature des oulémas depuis 1500 ans. Kon ñiy wax ne ay coranistes lañ, ñoom lépp loo xam ne bind nañ ko ginnaaw alquran, maanaam tafsiru alquran ak hadis yi ci sunna nga xam ne ñoo ñu nettali sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu yëpp dañu ne wérul, ñoom duñ ci dellu. Kon déglu lu baax li mën a wax, tafsiru alquran ci boppam, li ci ñëw yëpp ci ulama yi bind ko, jëlee ko ci saxaaba yi, di ko jokkalante, di ko jokkalante ak hadis yi, te ñu gën ci miin ñun recueil yi nga xam ne mooy ay Buxaari, Muslim ak yu ni mel. Ñii di wax ne ay coraniste lañ, dañ ne loolu yëpp jarta gëm, du delluwaay, parce que wérul.
Wante Alquran kese mooy li wér, moom la ñu war a basé wu, mais pas tafsiru Alquran bi ak hadis yi nga xam ni moo ñu nettali sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu nañ ko xamee noonu. Su ko defee nag, coraniste yi ak ñi leen jiite, ñoom boo seetee ba seet, dañoo bëgg a jël place Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que ñoom bis bu ne nga dégg leen ci réseaux sociaux yi ñuy firi ay Alquran, wala di wax ne nii lañ war a jullee, nii lañ war a ajee Màkka, wala waruñ def lii, waruñ def lii, et cetera. Kon ñoom seen bopp ñoo jox seen bopp wàccuwaayu ne ñoom ñoo dégg Alquran, parce que ñoom nee nañ Alquran kese lañ war a jëfandikoo. Comme teg nañ fële lépp luy tafsiru Alquran luñ ci wax ci aaya yi, teg nañ fële hadis yi ñëw di ñu jàngal sunna Yonent alayhi salaatu wasalaam. Kon ñoom léegi ñoom seen bopp ñoom nee nañ ñoom ñoo war a mën a léegi firi Alquran bi ak wax diine nuñ koy dundee, nuñ koy pratiquer ak nuñ ko war a déggee. Xam nga kon loolu problème bu rëy rëy la. Bi maanaa kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi defalu ko mu mën a dégg Alquran, pratiquer ko, ñu nettali ko di ko jokkalante. Loolu borom bi defalu ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye defal na ko ñii di tuddee ñoom les coranistes, puisque ñoom nee nañ ñoom dañuy dem directement ci Alquran, aaya bu nekk ñu wax la nii nga ko war a déggee, yi nga xam ne itam Alquran santaane la ko ci ay jaamu Yàlla, ay julleeg azaka, ñu ne la nii nga ko war a defee. Xam nga kon ñoom jox nañ seen bopp place su interprète ci Alquran, puisque gëmuñu yeneen yi. Xam nga loolu kon problème bu rëy rëy la te lu doy waar la. Su ko defee kon loolu dafay indi problème bu rëy rëy boo xam ni Alquran bi ñuy woote woo, moo tax ci tàmbali bi ma wax la ni turu coraniste ci boppam nekkul lu wér, parce que Alquran bi ñuy woote woo ñoom seen bopp bay dàq tafsiru Alquran li ci saxaaba yi wax di ko jokkalante taabiin yi ba mu egsi ci ñun, ba egsi ci coraniste bi ci boppam. Coraniste bi ci boppam dinaa ci ñëw léegi. Alquran bi muy wax ne ci lay yem, moom ci boppam Alquran boobu ay jokkalante moo ko egsi ci, moo ko indi ci moom, parce que coraniste bi amu ci kenn kuy wax ne dafa taxaw nii dégg Yonent bi muy tari Alquran. Moom ci boppam kon chaîne de transmission bi muy weddi ci hadis nangu na ko ci Alquran, puisque Alquran amul coraniste boo xam ne 1500 ans après tey coraniste yi nekk fi Sénégal amu ci kenn koo xam ne da nga ne damaa taxaw Yonent bi tari Alquran ma dégg. Kon jokkalante ak transmission moo indi Alquran ba ci coraniste boobu di wax, waaye nee na chaîne de transmission yooyu gëmu ko, ci Alquran rek la ko gëm, mais gëmu ko ci sunna ak hadis yi. Xam nga kon déjà loolu lu problème bu rëy rëy la boo xam ni war nañ ci bàyyi xel. Su ko defee loolu moo tax ma ne la ñoom dañuy woote woo Alquran, te Alquran ci boppam dafa weddi li ñuy woote woo. Moo tax tuddee leen coraniste sax, moo tax ñoom xam nañ ko ne ñoom muslimoon lañ léegi lañ tuddee seen bopp. Alquran ci boppam dafa weddi nit di wax ne man ci Alquran laay yem, parce que boo yemee ci Alquran, Alquran daf lay obligé nga nangu wàccuwaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Le Coran t'oblige à accepter le statut de législateur du prophète et son statut, n'est-ce pas, qui oblige le musulman à obéir, n'est-ce pas, aux prescriptions du prophète alayhi salatu wassalam ou bien à ses interdictions, et pas seulement aux prescriptions du Coran, n'est-ce pas, ni nga xamee ni leer na nañ dinañ ci indi ay tegtal. Alors su ko defee nga gis ne bu ñu delloo ci Alquran danañ fa fekk tegtal yu leer yuy wane ni naan man ci Alquran rek laay yem du wax boo xam ni wax bu jub la, wax bu feebar la, wax boo xam ni wérul la, te sax boo ko toppee ba topp fi muy mujjee ak yow mooy génne la sax ci l'islam. Waaw, parce que doo mën a am l'islam bu wér te fekk doo jëfandikoo sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, kon loolu dinañ ci indi léegi ay tegtal yu leer a leer. Fi ñuy tàmbalee mooy coraniste yi. Kon ñoom dañuy wax ne ñun Alquran rek la ñuy dellu, ci la ñuy dellu, parce que hadis yeeg yooyu dañ koo nettali ginnaaw Yonent bi alayhi salaam bi mu génnee àdduna, kon wóorul, ah nangam ak nangam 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 yu mel noonu la ñuy wax. Léegi ñun li ñu leen di njëkk a tontu foofu mooy Alquran bi nga xam ni moom ci boppam ñoom dañu ne ci la ñuy dellu, Alquran bi ñu wax ne ci la ñuy dellu, Alquran boobu ci boppam, ah ñoom seen bopp maanaam ay chaîne de transmission moo ko exil ci ñoom, parce que Yonent bi alayhi salaatu salaam ñenn rek ñoo ko dégg mu tari Alquran directement, mooy saxaaba yi, te même ci ñoom sax ñenn la. Saxaaba yi ñoo dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy tari Alquran bi nga xam ni Jibril moo koy dicté.
À part ñooñu, ñeneen ñëpp ñu ngi ci jotee ci par transmission saxaaba yi, ci li ñuy wax mutawaatir. Kon képp kuy wax naan ci Alquran rek laay yem, te pourtant Alquran yow sa bopp déggoo ko directement, mais ay génération, 1500 ans, ay génération génération ñoo ko doon jokkalante. Pourtant nga wóolu ne liñ la jottali waxu Borom bi la subhanahu wa taala, mais même génération yooyu, saxaaba yooyu, taabiin yooyu, di ko indi, di ko indi, di ko jokkalante ba mu egsi ci ñun, nga ne mais non, lu jëm nag ci xadis yooyu, loolu moom wérul, mais Alquran nit ñu ko indilee, loolu wér na. Kon loolu déjà problème bu rëy rëy la, parce que même chaîne de transmission yi la. Waaw, léegi nag kon loolu doo ko mën a weddi. Ni ko sunu Borom waxee ci Alquran: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun." Xam nga Borom bi mu ngi wax fii ci surat 15, surat Hijr, verset 9, mu ne ñun ñoo wàcce a zikr. Borom xam-xam yëpp d'accord nañu fii zikr mooy Alquran. Ñun ñoo wàcce Alquran, c'est nous qui avons fait descendre le Coran et nous en sommes les gardiens. Kon Borom bi ne ñun ñoo wàccee Alquran muy zikr, te ñun ñoo koy sàmm. Mais ñëpp xam nañu sàmm boobu bokk na ci mooy jokkalante. Mooy ni ma la ko waxee tey, coraniste bi wax tey jii xam na ni moom taxawul dégg yonent bi tari Alquran, dañ ko ko jottali. Kon su fekkee moom dafa ne lépp loo xam ne dañ koo jottali wóorul, kon Alquran sax wóorul aussi. Mais dañ naan ne waaw, mais Alquran moom à part Alquran wóor na. Waaw, mais déedéet, loolu dafa yomb trop. Wax ñu nan nga jotee ci Alquran bi. Kon fekkee nangu nga ni dañ la ko jox par des chaînes de transmission, kon tam war nga nangu les mêmes chaînes de transmission li ñu indi ci sunna, nga nangu ko. Léegi nag bu amee ci loo xam ni wérul, loolu borom xam-xam yi toppatoo chaîne de transmission yooyu, ci ñoom ngay dem laaj leen ko. Mais doo jël position daal ne waaw, Alquran rek moo wóor, mais hadis yi wóorul parce que nit ñu ko nettalee xamuñu nu mu demee. Mais Alquran itam nan lañ la ko nettale? Kon boo nangoo ni dañ laa nettali Alquran, war nga nangoo ni itam sunna dañ la ko nettali. Mu des nag léegi li ngay wax naan wóorul ci nettali sunna bi, yow nga génneel ñu xam-xam buy wane ni yow étudier nga hadis yi ba xam ne hadis bi wér na wala wérul. Te loolu yow yaay ko ko mujjee def, parce que ulama yi teel nañu xam ne lu jëm ci hadis yi dañ ko war a vérifier. Moo tax science du hadis am na, dañuy authentifier hadis yi, nga xam dañ naan hadis bi wér na, bii ñu ne la wérul, bii ñu ne la nangam ak nangam. Kon loolu ulama yi xam nañ ko bu yàgg. Kon coraniste yi indiwuñ fi lu bees ci wàllu boobu. Par contre seen contradiction mooy nangu chaîne de transmission ci Alquran ba pare weddi ko ci hadis ak kon tam ci sunna. Kon loolu benn tegtal la bu may indi foofu. Beneen bi ma indil leen lu jëm ci téere yëpp. Boo jëlee Tawraat, boo jëlee Injil, téere yëpp dañ ko doon jokkalante. Kon loolu amul problème, puisque boo jëlee tey Tawraat, yahudi tey si jamono bii ñuy dund, Tawraat depuis ëpp na, depuis yonent Yàlla Moussa ak yonent yi ko topp. Tawraat kon ëpp na, mën nga wax 3000 ans ñu koy jokkalante, di ko bind seeni téere, bind ko ci Talmud et cetera. Noonu tamit évangile, ñaata at ñu koy jokkalante di ko bind. Kon nag léegi lu tax coraniste yi bëgg a bañ jokkalante ak transmission? Loolu moo mës a am, téere yëpp tam noonu la demee. Kon léegi loolu tam ñu bàyyi ci xel. Léegi nag coraniste yi bu ñu waxee nii ñun du ñu jëfandikoo xadis parce que wóorul, ñu taxaw foofu dafa seetlu, parce que loolu tax ñu wax ko. Xam nga nit moom sañoo ñemewoo nekk jullit nga taxaw rek ne du ma jëfandikoo xadis parce que moo ma neex. Ah, kooku nag loolu yow yaa am problème léegi nag ak l'islam, mais loolu moom mënul nekk. Kon il faut nga wax lu tax nga ne doo jëfandikoo xadis, te sax Yàlla na fekk sax nga xam luy xadis, parce que bëri na coraniste boo xam ne mi ngi naan du ma jëfandikoo xadis, du ma jëfandikoo sunna. Boo ko laajoon sax lan mooy sunna ak lan mooy xadis ak nan la ñu dajalee xadis yi, du la ko wax. Kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel. Léegi su ko defee loolu benn point la boo xam ni war nañ ci bàyyi xel. Ñu dem nag léegi ci Alquran, dinañ fa fekk ay tegtal yuy wane ni coraniste yi li ñuy wax mënuñ koo wax gëm ko ba pare gëm Alquran en même temps. Mënul nekk. Maanaam dàq sunna ba pare gëm Alquran mënul nekk, parce que Alquran soo ko gëmee dëgg da lay imposer nga gëm sunna. Dinañ ci indi ay tegtal. Benn ngi nii, ay Alquran bii ma lay jàngal nii, verset 229, sourate 2 ci suratul Baqara. Ulama yëpp dañ ci juboo ci ne jëmm ji mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ñaanu yonent Yàlla Ibrahima: "Rabbana wa baas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Fii ci ay Alquran bi, Sunu maam Ibrahima dafay ñaan ci njabootam, ci ay sëtaati sëtam, borom bi feeñal ci benn messager, benn prophète. Mais dafa am ay tegtal yu mu ci joxe yuy wane ni kon prophète boobu borom bi dafay wàcce téere ci moom ak tamit leneen lu dul téere. Te loolu mooy doon kon su xikma, mooy doon kon sunna. Nañ def taxaw seetlu ci aaya bi. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, yow sama borom maa ngi lay ñaan nga génnee ci ñoom, ci samay sët, rasulan minhum, benn messager, yatlu alayhim ayatika, boo xam ni daf lay ni day jàng di tari say aaya. Xam nga kon loolu mooy li ma tuddee fonction bu njëkk bi. Kon te nee naa la jëmm ji ulama yëpp juboo nañ ci ne Muhammad alayhi salaatu salaam lay désigné. Kon benn messager boo xam ne daf leen di jàngal say ayat, say ayat, ah, un messager qui va réciter tes versets. Mu dolli ci nag wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, boo xam ni daf leen di jàngal téere bi ak xikma. Kon yamul rek ci di leen taril ay ayat. Kon loolu mooy yonent bi sallam bu ko Jibril dicté aaya alquran, moom daf koy tari nam ko na mu ñëwee ci moom, du ci soppi dara. Waaw, loolu benn fonction la, mooy kon loolu moom mooy tari aaya bi nga xam ni ñëw na ci verset bi. Mais aaya bi wane na aussi que ni fonction yonent bi sallam yamul rek ci tari aaya alquran, parce que nee na wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, na nekk yonent boo xam ne aussi day dolleeku ci fonction am, maanaam ci tari aaya alquran, moom dafay jàngal xeetam téere bi. Kon il va être un enseignant, un interprète, parce que taalimul kitab mooy loolu, mooy jàngale téere bi. Ah, yamu ci wa yuzakkihim, ba pare tam daf leen di éduquer, daf leen di purifier, daf leen di yar, daf leen di laabal. Kon aaya bi mën nga ci jëlee ci tënk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran wane na ni dana tari alquran, mooy aaya alquran yi, waaye tamit dana jàngal xeet bi téere bi nuñ ko war a déggee ak nuñ ko war a jëfee. Loolu mooy wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, ak xikma bi mooy sunnaam. Que yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon borom bi ni mu ko may ci leer mu mën a dégg alquran di ko jëfee, kon loolu moom mooy sunnaam, mooy xikma bi nga xam ni dana ko jàngal xeet bi. Yemul ci loolu, wa yuzakkihim, dana leen yar, laabal leen ci lépp luy bokkaale Yàlla, yar leen ci ay jikko yu rafet ak lépp lu ci aju. Kon lii moo lay wan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, coraniste yi ñoom comme dañu ne ñoom faale wuñu sunna ak hadis, alquran rek ci lañ bëgg a dem directement. Alquran ci boppam moo leen di weddi ne leen mënu leen a ñëw ci man, mënu leen maa gëm te jaareew leen ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Parce que bu fekkee ne alquran nee na yonent bi dafay tari aaya, waaye itam daf leen di jàngal téere bi, taalimul kitaab, waaye tamit daf leen di jàngal xikma muy sunnaam, waaye itam daf leen di yar. Léegi kon loolu bu fekkee ni jullit yi amul fenn foo xam ne am nañ fa ay texte yu leen di wan yonent bi nan la jàngalee téere bi, ak yonent bi nan la jàngalee sunnaam, ak yonent bi nan la yaree jullit yi ca ba muy dund, kon nag léegi aaya bi kenn dootu ko mën a comprendre. Parce que loolu bu fekkoon dafa yem ci yonent bi rek, kon jullit yi du ñu mën a nekk jullit, parce que du ñu am fu ñuy jëlee référence ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nii la doon expliquer alquran, nii la doon appliquer alquran, nii la doon jàngale sunnaam. Ak tamit nga boole ci sax ni nit ñi dañ ko doon laaj ay alquran dina wàcc, nit ñi laaj ko mu tontu ci, wala ñi nit ñi di def seen jaamu Yàlla juum ci dara, laaj yonent bi mu tontu ci. Kon yonent bi sallam loolu mooy fonction. Kon wax ne ci alquran rek laa yem, man sama bopp, man coraniste bi mën naa déggal sama bopp alquran, soxlawuma dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon di nga am jafe-jafe ak aaya bi ma la wax, te du aaya bi rek ngay amal jafe-jafe, dina am yeneen aaya yoo xam ni maa ngi ciy ñëw ci temps bi lu mu ñuy may rek. Kon yeneen tegtal mooy lan? Mooy di nga gis ni ci l'islam alquran yax bi lay indi, mais lépp lu ñuy wax ibadaat, le culte, ci sunna nga koy fekk. Kon koo xam ne da nga ni coraniste nga, daanaka sa jaamu Yàlla mënoo koo teg ci dara lu wóor à part say xalaatu bopp ak sa gisinu bopp. Te yow ni nga nekkee coraniste, keneen tamit nekk leneen. Bu fekkee yow nii nga gisee suñu borom su waxee na ngeen julli, nga ne man nii laa ko comprendre, keneen ne man nii laa ko comprendre, léegi nag kan moo ñuy wax dëgg-dëgg nuñ ko war a defee?
Kon coraniste bi, est-ce que day wax ne man li ma wax rek noonu ngeen ko war a defee parce que man coraniste la? Ah, kon nag source bi mooy kan? Arbitre bi mooy kan? Interprète bi mooy kan? Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mënoo fexe ba contourner yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mën a dégg alquran ak mën a jëfe alquran. Ma jox la benn misaal rek. Alquran wax ne nañ julli, mais waxtu yi préciser wu ko, wax na rek à peu près nu muy demee. Waaye yenn sa salaam mooy wax ne fajar nii ak nii la, tisbaar nii ak nii la, ak tamit sax nombre julli yi. Alquran waxul ne am na cinq prières, doo ko fekk fenn ci alquran mu tudd cinq prières, déedéet, waaye dafay joxe ay tegtal. Mais yenn sa salaam ci sunnaam la ñu xamee ni cinq prières obligatoires moo am, ak prières yooyu nan lañ koy defee. Loolu moo tax soo seetee benn coraniste bi ma gisee vidéo am, ñu wane ko na muy jullee, bu taxawee ne allahu akbar, man li ma koy njëkk laaj mooy allahu akbar boobu nga def ba yëkkati say loxo, foo ko jëlee? Ak allahu akbar bi nga wax, foo ko jëlee? Kan moo la wax ne sooy julli da ngaa war a wax allahu akbar yëkkati say loxo? Foo ko jëlee? Kooku benn misaal la rek. Boo juumee ci julli ji, noo koy corriger? Loolu foo koy jëlee? Nga bëgg nga war a def ñetti rakka timis, nga def ñaar rakka, après noo koy corriger? Boo delluwul ci sunna doo ko xam de. Ak yeneen ak yeneen ci ay exemple yuy wane ne wàccuwaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi moo ko baaxee wàccuwaay boobu ba nga xam ni kon mënoo ko contourner. Léegi ma jox la beneen tegtal. Xam nga beneen tegtal bi lan la? Borom bi subhanahu wa taala daf ñuy wan ci alquran bu baax ne borom bi subhanahu wa taala moom ci boppam mooy première autorité, mais tam yonent bi alayhi salaatu wasalaam tam autorité la boo xam ne dañ ko war a nangul topp ko. Te koo xam ne dañ ko war a nangul topp ko, bu santaanewul dara, terewul dara, luy nekk objet bi? Puisque le prophète est donc aussi une source de législation. Donc si le prophète ne prescrit rien, n'interdit rien, quel sera l'objet, n'est-ce pas, de son statut de législateur? C'est une question importante. Te léegi benn aayaa ngi nii ma wax la ko, sourate 4 verset 80. Xoolal ni mu leeree. Dafa ne: man yutii rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaaka alayhim xafida. Xoola aaya bi dafa leer nañ ñi, mu ne man yutii rasula faqad ataa Allah. Man aaya bi bokk na ci yi ma jàpp ne mooy yi gën a leer yi ñu war a tontoo coraniste yi, ñi nga xam ni dañu ne ñun dañuy wan ginnaaw sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn cër rek la am, moo doon alquran wàcc na ci moom, tare na ko, pare na. Ñun léegi mën nañ dégg diine directement ci alquran, parce que làkku arab la, suñu déggee arab rek mën nañ dégg alquran. Njuumte bu rëy ngi noonu, kooku naxu seytaane bu doy waar la, seytaane bëri pexe. Léegi su ko defee aay bi lan la wax? Dafa ne man yutii rasula, celui qui obéit au prophète. Fii ñëpp xam nañu le messager mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad ata Allah, a obéi à Dieu. Xoolal bu baax, képp koo xam ni topp nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp mooy mu sant la nga def wala mu tere la nga ba, parce que sinon topp amul solo, kon amul sens. Kon celui qui obéit au prophète a effectivement obéi à Dieu. Ça c'est très clair. Man dama ne aay bi rek doy na. Bu fekkee bëgguñu seytaane nax ñu, ñu teg ko débat ci xam-xam. Alquran dafa ne koo xam ni topp nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ar rasul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, faqad ata Allah, kon dëgg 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 topp nga yàlla. Ah, léegi coraniste nañ ma wax nu ñu lijjanti lii. Léegi comme borom bi nee nañu ku topp yonent bi topp nga yàlla, mais pour nga topp yonent bi il faut nga xam ne yonent bi lii la la sant wala lii la la tere. Te léegi yonent bi li mu santaane ak li mu tere, kon yàlla moo ko may boobu cër ci ne alquran wàccee na ko ci yonent bi, waaye tam samp na yonent bi comme référence de législation, muy santaane di tere. Parce que koo xam ne amul sañ-sañu santaane ak tere, kooku kenn du ko topp. Te alquran nee na la nag boo toppee yonent bi topp nga yàlla. Kon léegi soo nee man du ma topp yonent bi, doyloo naa rek dem ci alquran, kon yow weddi nga aaya bi. Te léegi soo nee tam damay topp yonent bi, noo koy toppee? Il faut saxaaba yi dundoon ak moom, lañ doon ko laaj ak mu leen koy sant di leen ko tere, ak ñuy def ba mu ne leen bu leen defee nii, defee leen nii, de leen jullee nii, de leen wooree nii, de leen aj màkka nii, nangam ak nangam. Yooyu ñoom moom lañ doon mokkal di ko jokkalante seen biir ba mujj ko bind mu nekk ay téere xadis. Yooyu koñ moo ñu nettali sunna yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon pour nga mën a topp yonent bi, il faut nga am référence yooyu. Kon yow soo nee coraniste la, man du ma topp yonent bi, kon di nga am problème ak aaya bi, parce que alquran nee na la wa man yuti rasula, Ki topp Yàlla dëgg en fait mooy ki topp yonent bi. C'est clair, ki topp Yàlla mooy ki topp yonent bi. Kon mën nañ ko waxee beneen sens bi aussi. Alquran dafa ne boo toppee yonent bi, kon dëgg-dëgg topp nga Yàlla. Man yuti rasul faqad ata Allah. Kon ku ne léegi man du ma topp yonent bi, weddi nga aaya bi, c'est très clair. Ku wax tamit ne damaa bëgg a topp yonent bi, léegi nag sa problème xam nga lu muy doon? Mooy référence. Soo bëggee topp yonent bi, waxuñ topp alquran de fii, kon alquran c'est réglé déjà. Topp yonent bi, pour nga obéir ci yonent bi, mais il faut nga xam lan la santaane ak lan la tere. Kon nag loolu mooy li ñu jokkalante ba tey ñu def ko ci ay téere xadis, naan la Buxaari, naan la Muslim. Kon loolu foofu la jóge. Saxaaba yi lañ ko doon laaj ak lam leen doon sant ñu noté ko, lam leen doon tere, la nga xam ne def nañ ko mu bàyyi leen ci, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu lañ dajale nag di ko jokkalante comme ni ñu doon jokkalante ak alquran. Alquran ba mu egsi ci ñun, ñu jokkalante yooyu. Kon nag ku ne man coraniste la te nga gis aaya bu mel nii, foog nga expliquer ñun foo koy dugal. Kooku benn référence la. Ma jox la beneen référence, 16 44. Yooyu c'est facile, da ngay tàppe sa internet rek gis référence yi. 16 44, borom bi lu mu wax foofu? Mu ne: bil bayinaati wa zubur wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Lan la alquran wax fii? Borom bi subhanahu wa taala mu ne wàccee nañu ci yow, ilayka. Te Coran yi dañuy am vrai problème, parce que chaque fois fii ar rasul bi ma la wax sànq, le messager muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fii tam ilayka, nous avons fait descendre sur toi. Pronom personnel bi kan la? Yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko wa anzalna ilayka zikra, wàccee nañ ci yow a zikr. Zikr mooy alquran, mooy téere bi. Lim ci teg mooy indil problème coraniste yi, parce que dafa ne litu bayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, pour que tu expliques aux gens ce qui est descendu sur eux. Kon yonent bi sa salam, gis nga wàccuwaay bi ko alquran jox, moom moo war a expliquer nit ñi téere bi. Li tubayyina linnaas, afin que tu expliques. Nous avons fait descendre sur toi le Coran afin que tu expliques aux gens ce qui est descendu sur eux. Yow nga ne léegi man faalewu ma explication yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am nga problème ak aaya bi, parce que alquran moom rek la joxoñ ne moom mooy expliquer téere bi. Kon nag man Coran yi si man xaw ma ban alquran lañ jàng, mais bu dee alquran dëgg-dëgg moo leen tax a jóg, ñun alquran rek, kon alquran lii la wax. Kon loolu mi ngi fi. Mu des beneen question bu am solo, mooy bu fekkee effectivement yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi nag li tubayyina linnaas moo war a expliquer, mais léegi day indiwaat question référence, mooy yonent bi dund na ba jóge fi pendant 23 ans, mu jàngale l'islam ba mu mat sëkk, ah, 13 ans à la Mecque, 10 ans à Médine. Léegi loolu su fekkee amul trace, ñu teg fële alquran, mais comme dafa war a expliquer alquran, su amul trace, amul ay tradition, binduñ ko di ko jokkalante ba mu egsi ci ñun, kon léegi ñun nan la ñuy mën a xamee yonent bi salaam nan la expliquer woon alquran ak nan la ko doon appliquer? Loolu question bu rëy la boo xam ni coraniste bu sincère di nga fi am problème. Waaw, bi li ma jublu sincère mooy nga ne dëgg-dëgg alquran rek nga gëm. Alquran lii la wax, dafa joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme interprète, comme quelqu'un qui va expliquer, kon donc comme source, n'est-ce pas, de compréhension et d'application, n'est-ce pas, du Coran. Kon nag loolu il faut que ñu bàyyi ci xel. Beneen aaya, ma jox la beneen référence balaa ñuy tëj waxtaan bi. Surat 4 verset 80, borom bi subhanahu wa taala wax fi: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanazatum fi cheyin fa rudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir, zalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Mais xoolal aaya bi tam li mu ci wax, dañ koy tënk ndax temps bi mi ngi ñuy dab. Borom bi ne yéen ñi gëm, topp leen Yàlla te ngeen topp yonent bi. Waxul topp leen Yàlla yem ci, atiu llaha wa atiu rasul, obéissez à Dieu et obéissez au prophète. Kon waroon na doy rek obéissez à Dieu. Kon Coran di si am fu mën a jàpp daan ne way Yàlla la ñu wax nañ topp, te Yàlla alquran la wax. Mais dafa ne wa atiu rasul, na ngeen obéir aussi au prophète. Kon ça veut dire que prophète bi am na lu ñu ko war a obéir. Loolu foo koy xamee mooy sunnaam. Kon nag yaakaar naa ni koo xam ne dëgg-dëgg nag da nga ne alquran nga gëm, moom nga respecté, aay yu mel nii mënoo ci romb te doo ci def taxaw seetlu. Su ko defee nag, comme waxtu bi fii la toll léegi daal, ñun li ñuy conclure mooy dañu ne: pour finir, il est justifié de dire que prendre au sérieux ce courant soi-disant coraniste qui incarne plutôt une posture anti-Coran, c'est se jeter dans les sentiers de Satan, fan iyaz billah, le trompeur et ses acolytes parmi les humains.
Et quiconque nous dit qu'on n'a pas besoin de suivre le messager sallallahu alayhi wa sallam d'Allah, sa sunna, c'est qu'il veut prendre sa place. Ça, c'est clair. Et c'est ce que font les soi-disant coranistes qui s'autoproclament interprètes du Coran et de la charia. Coraniste boo ci gis fu nekk mi ngi toog di jàngale naan aaya bi lii la wax, aaya bi lii la wax. Moom fan la jëlee loolu? Fitam rek. Loolu doy na waar. Léegi soo amee beneen borom xam-xam bu ko ne non, man aaya bi lii laa ko déggee, léegi kon ku ñuy atte? Te Alquran, aaya bi ma la jàngal sànq wax na: wa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Su ngeen amee wute, ni ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonent bi. Delloo ko ci Yàlla mooy ci Alquran, wa rasul, delloo ko yonent bi mooy lan? Mooy ci sunnaam. Yow fu mu nekk nii, est-ce que mën nga dem ci yonent bi léegi laaj ko masala? Foo koy jàngee? Ci téere yi la ñu jokkalante. Ah, mi ngi noonu. Kon nag coranistes yi dinañ am problème, à part nga nangul leen rek ñoom nu ñu waxee ci Alquran, nga nangul leen ne ñoom ñoo am dëgg. Te même coranistes yi seen bopp sax dañuy wute. Admettons coranistes yi ñoo am dëgg, mais yan coranistes ngay wax? Ci benn aay Alquran, ñaari coranistes mën nañ ci wute nañ ko déggee, parce que Alquran du rek arab. Kon boobaa nooy def? Kon la solution mooy benn référence, mooy yéen alayhi salaatu wasalaam. Kon ñaari référence yooyu, ku leen remettre en cause ne sunna faalewuma ko, mënoo dund l'islam bu wér. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee, il ne faut pas se laisser séduire par un discours nouveau, lu bees rek yóbbaale la, wala am ku la yéem rek, xëy na waxam am na éloquence yu mel noonu, comme li ñuy am na charisme, wala xëy na mi ngi wax arab booy xam déggoo ko. Xam nga loolu wóorul. Yow déggoo li muy wax, te da ngay dégg Sénégal loolu daf ñu indi problème. Da ngay dégg yii ak a dégg arab, te kii wax loolu moom déggul arab. Kon yow noo xamee ni dégg na arab? Souvent damay joxe exemple boobu. Da ngay dégg benn waay boo xam ne ku amul bac mu ne Senghor ak a dégg français. C'est vrai, Senghor déggoon na français, mais yow doo ci xam, nettali rek nga ci am, puisque yow amoo niveau bu lay may nga xam ne Senghor du dam yàq. Kon tamit nga dégg benn coraniste muy wax Alquran, nga ne waaye dafa dégg Alquran, boo ko dégloo loo ci xam? Ah, kon mbokk yi, nañu bàyyi de, attention de, nañu bàyyi xel ci loolu. Suñ Xaaj Malik, ndeysaan, rahmatullahi alayhi, dañu ne dafa mosoon yónni taalibe yi fenn ci Tiwaawan, ñu yàgg fa. Bu ñëwee mu ne leen: "Yàgg ngeen di, d'habitude dama leen yónni ngeen dem dox ko ñëw." Ñu ne ko: "Ñu daal benn waay moo ñu yéem daal fële, mi ngi fële di waaraate, fa lañ toog nii ba fàtte ñibbisi. Waa ji dafa am xam-xam ba muy tuuru." Xaal ma ne tekk rek, ne leen: "Ah." Ñu ne ko: "Mu ne kan moo ko wax?" Ñu siggi xool ko quoi, sëñ bi comprendre ñu. Mu ne: "Est-ce que ay boroom xam-xam ñoo wax loolu ci moom? Parce que yéen maa leen di jàngal." Ñu noppi, xam li mu bëgg a wax. Même léegi dañ lay wax science reconnue par tes pairs. Tey bu ñuy wax ni kii c'est un grand médecin, c'est un grand philosophe, c'est un grand ingénieur, day fekk ay nawleem ci xam-xam boobu nangul ko ko. Donte woon nag Sénégal léegi sax nee nañ autodidacte yi léegi sax ñoo am xam-xam, ndeysaan. Léegi on est en train de faire la promotion des autodidactes. Benn waay bu la wax ne man jànguma dara, damay jël fii, jël fii, liir fii, liir fii, et cetera. Léegi nee nañ ñooñu léegi ñooñu ñooy borom xam-xam yi. Moo tax léegi borom xam-xam yi dellu nañ ginnaaw, ñoom toog ci seen i téere. Léegi ñu jox plateau yi ay nit ñoo xam ne ñoom seen bopp dañu reconnaître nañu autodidacte lañ, maanaam dañuy cof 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 cof. Waaw, moo tax toujours lu ñuy wax rek dina am fu mu yem. Waaw, kon nañ def attention ci loolu. Su ko defee, maa ngi woo bu baax mbokk jullit yi ci ñu ànd ak dal ak xàmmee. Suñu déggee coraniste yooyu di wax, nañu fexe ba laajte ay borom xam-xam dëgg, ñu laaj leen seen xalaat ci loolu, bañ a yem rek ci tàppe internet wala déglu benn TikTok. Waaye da ngay ànd ak dal ba pare, bul gaaw a nangu koo xam ne lu ñëw yéem la. Waaye tamit da ngay laaj ay borom xam-xam yoo xam ne xam nga leen, di dund ak ñoom, wóolu seen xam-xam. Te yow xëy na coraniste bi ngay déglu sax ci TikTok rek nga koy gis, mais mosoo dajeek moom fenn, xamoo dëgg-dëgg lan la xam ak lu mu xamul. Kon maa ngi ñaan mbokk jullit, surtout jeunes yi, ñu am teey ak dal bu baax a baax te laaj borom xam-xam yi nga xam ne xam nañ leen lu ñu xalaat ci waxu coraniste yooyu. Bu dul lool rek mën nañ leen juumloo. Man benn xale wax na ma ni waaw, coraniste boobu li mu wax man gëm naa ko, parce que ay téere Buxaari yooyu nee nañ dara wéru ci. Xam nga lu ma ko tontu? Dama ko ni: "Ku la wax ne wérul?" Mu ne ma waaw, parce que téere yi niñ ko bindee, et cetera, et cetera. Ma ne ko: "Yow tamit yaa ngi wóolu ñoo xam ne dañoo wax ne wérul. Ku la wax ne ñooñu jar nañoo wóolu? Yow da ngaa wóolu ñoo xam ne dañu ne Buxaari wérul, mais ki wax ne Buxaari wérul, yow ku la wax ne li mu wax wóor na moom? Ku la wax ni moom li mu wax wóor na, fan la ko teg? Est-ce que xam nga ko?" Mu ne: "Déedéet, jànguma xadis." Ma ne kon teel defal ndànk. Kon nag boo déggee coraniste bu naan ay Buxaari wóorul, Muslim wóorul, est-ce que xam nga moom, est-ce que xam na luy xadis ak Buxaari fan la jógee, Muslim fan la jógee? Kon nag ñu def attention bu baax a baax Ci wàllu boobu. Kon mbokk yi, ñu jeexalee fa ni coranistes yooyu, lépp lu ñu mën a wax ci ay jaxase, ay borom xam-xam tontu nañ ci, tontu nañ ci. Y a pas le vide devant eux, y a des réfutations des thèses coranistes. Mi ngi ci internet yi. Ni ngay toppee TikTok coraniste yooyu, boo tàppee léegi mot clé, tàppal réfutation des coranistes, di nga gis ay borom xam-xam ci làkk bu la neex yu leen tontu. Ma tudd ci kenn, comme bu ñu jëlee suñu kaaw Sénégal fii, imam Mouhamed Boussari Sall, xam ni seen baay mooy suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu baay Abbas Sall bu Louga, ñëpp xamoon nu mu géejewoo. Moom doomam la, ma nga fële di jiite Abu Dhabi lay jiite ci naar yi, foofu lay jiitee, jàng ba ne ar. Bëri na ay vidéo yu muy tontu coranistu Sénégal yi, tontu yu leer yu tegu ci xam-xam. Kon tam nekk fi naan waaw, coraniste yi kat ñoo wax lii, ñoo wax lii, loolu tam dafa yomb. Tontu nañ leen. Kon yow tam defal sa recherche ba déglu tontu yi. Man du ma la imposer dara, lu la convaincre nga jël, mais au moins pour équilibrer yëf yi, déglul ñi leen tontu, lan lañ leen tontu. Après yow tam nga natt xool est-ce que lan moo fi xam-xam. Kon loolu tam nañ ci bàyyi xel, mais doo toog fii rek ne waaw non, ñoom temps yi ñoo lëmbale réew mi nangam. Et après, même bu ñu lëmbale réew mi, l'essentiel mooy borom xam-xam yi ñu ngi leen di topp, di leen tontu, teg ko ci xam-xam. Yàlla na suñu borom defal ñu tawfiq, wan ñu yoonu dëgg ba mu leer ci ñun, te ñu nangu ko, musal ñu ci pexe seytaan ak réer, musal ci jullit yëpp. Kon di leen jox dig daje ci beneen tribune. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.